Assalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Boo bëggee ñaanal nit ki mu ubbeeku ci wàllu njaay, di am ay client yu baree bari, maanaam bayre njaay, nii ngay def. Da ngay wut feuille blanche, muy kayitu tabax bu weex bu amul benn rëdd, nga jël stylo rouge, maanaam bindukaay bu xonq, nga bind lii may bëgg a wax. Ginnaaw audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, da ngay bind arafu waaw 51 yoon, muy 51 fois. Boo noppee nga teg ci bismillahi rrahmani rrahim 19 yoon, muy 19 fois. Boo noppee nga teg ci aaya bi, te mooy: wa addin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Mi ngi ci suuratul xajji, te mooy 20eelu saar ak ñaar wala 22e surat, aaye 27 wala verset 27. Ñaata yoon? Ñetti yoon, ñetti yoon, muy trois fois. Boo noppee nga teg ci lii may bëgg a wax, te mooy: tawakkalu yaa xuddaama hadihi al axrufi wal aayati sharifati bi xaqiha, alaykum bi jalbi jamici alxalqi walbashari min kulli unthan wa dakarin ila xaanuuti xaamili kitaabi haada fulaan ibni fulaana aw fulaanatin binti fulaana. Fii nag li may leeral mooy fulaan ibnu fulaana aw fulaanatin binti fulaana doo ko bind, waaye danga koy remplacer turu ki ngay ñaanal ngir mu am bayre njaay ak turu yaayam. Turu ki ngay ñaanal ak turu yaayam moom nga koy remplacer, muy entre parenthèse bi li fi nekk, loolu nga koy remplacer. Mbokk yi, téere boobu bu matee nga tëje ko ak solaatu ala nabi. Téere boobu ngay jël nag jox ko ki ngay ñaanal, mu ëw ko, takk ko ci butigam wala taabul bi muy jaaye, en tout cas fi muy jaaye rek, wala boog mu def ko ci pocham wala pochetam, saa buy jaay mu yor ko. Incha Allah Yàlla dina ko may ay clients yu bëree bëri. Mbokk yi, damay taxaw di fii di la ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.